Waaw, Doudou Sané moom ngeen di gis noonu, muy soog a yegg si nii ci programme bi. Tey waa Ahlou Lamb Sénégal ñoom ñoo woote. Waaw, Doudou Sané moom mooy champion bi, jël meilleur lutteur ren. Waaw, ci poids lourd yi, meilleur lutteur de la saison 2020 2021, Doudou Sané moom ngeen di gis noonu. Waaw. Waa Ahlou Lamb ñoo fi woote. Aja Doudou.
Tawfekh. Waaw, fay nañ la gaynde bi.
Ci loo ne?
Waaw, kontaan si yéen bu baax a baax.
Mais yow da ngaa naajee ñëw dafa.
Waaw, gis nga Dakar laa jógee. Daa amoon yeneen programme yi ma doon finir quoi, loolu la.
Waaw, tey Doudou la yëg ci bés bi tey Doudou?
Waaw, kontaan rek, sant borom bi bu baax a baax.
Ah, tey la wax waa Ahlou Lamb?
Waaw, kontaan si ñoom bu baax a baax, ndaxte lii itamit day gënal dundal làmb, day tax mbër bu nekk am vision pour am lii quoi. Kontaan si ñoom bu baax a baax, ñu ngi dundal làmb dëgg.
Aja Doudou, léegi looy wax fan si nooy waajalee beneen saison bi di ñëw tamit?
Waaw, saison bi ñuy di ñëw rek, ñu koy waajale comme d'habitude rek, liggéey li ñu war a liggéey, ànd ak ci ak suñu mbokk ak suñu staff yëpp, waaw, ak suñu supporters yëpp. Bilaahi, kontaan si ñoom bu baax a baax taxawaay bi ah.
Kon léegi fan si mën nañu xaar Doudou dans quelques semaines quoi mu ñëwaat.
Waaw, incha Allah dans quelques semaines rek mu ñëwaat. Instant yi pare nañu carrément quoi, dëggantaan.
Gaa yi nee nañ namu nañ la.
Maa leen gën a raw fuuf.
Waaw.
Bilaahi sax.
Aja Doudou. Jaajëf. Waaw, Doudou ngeen di gis noonu ndeysaan. Nee na waa fan si mu ngi wax fan si ñu xaar ko dans quelques semaines.
Waaw ndeysaan.
Waaw.
Doudou Sané fii si Noos Lamb Sénégal.
Di ngeen di gis noonu.
Bi ñuy sargal mbër yi ndeysaan.
Ata bi doomu Diofior. Waaw. Doudou Sané daanaan bu mag bi. Aha, Doudou Sané. Waaw, taalibe Sëñ Fallou bi. Doomu Diofior bi.
Ak nga xam mooy grand ambulance. Moytu leen ma piscine bi, moytu leen ma piscine bi, aso ndong, moytul ma piscine bi, moytul ma piscine bi, moytul ma piscine bi.
Waaw, tey du yomb, waa Ahlou Lamb Sénégal ñoom ñoo fi woote.
Ku daanu ci piscine bi naa la filmé. Moytul ma ndox mi doon ci saal.
Doudou Sané. Waaw, Xadafi.
Tey stop rek. Daa fi ndeysaan taalibe Serigne Fallou l'enfant de Diofior.
Waaw.
Borom dis drapeau bi doom ji.
Borom dis drapeau bi la.
Waaw.
Waaw, ren moom moo jël li nga xamante ne moom mooy meilleur lutteur, Doudou Sané moom ngeen di gis noonu. Cey Doudou, daa mel ni ci heure bu baax bi la yegg si nag, heure añ.
Incha Allah mu toog.